Fall Fall àggali Fall.
C'est-à-dire ñoom, li gën a yéeme mooy, gis nga seen soi-disant journalistes yi ak seen chroniqueurs yi fi ñu toll. Bassirou Gueye daw na moom ak njabootam. Mais réew mi, kañ nga gis atum Yàlla nga gis kilifa yi duñ dem vacances?
Madame, maa ngi direct, maa lay woo.
Kañ? Hein? Kañ nga gis atum Yàlla gis kilifa yoo xamante at mu ne da ngay gis kilifa yi di dem vacances ka ñëw?
Nuyu na la.
Wallaay ndeysaan.
At mu ne da ngay gis kilifa yi di dem vacances ka ñëw.
Lu tax bosu Bassirou nekk à l'ordre du jour?
Xam nga loolu fi mu lay yóbbu rek mooy ki xamul.
Modou.
Foofu la lay yóbbu quoi.
Ñaar ñi bu leen toppatoo dañuy ruubee waaw.
Fi mu lay yóbbu mooy ki xamul. Xamul. Parce que golo ga loolu la waxoon.
Wallaay.
Golo ga dañu woon ku xamul xamul. Xam nga li garaaw, li yéeme, li doy waar te daw yaramu ku ne mooy réewum lëmmu nga dénk ko ay nit 18 mois, suba gu ñu xëyee ñi ko war a défendre ci plateau yi war ne wàññi nañ ceeb sàngam, ñu ngi ko wàññi béréb sàngam, wàññi nañ courant sàngam, ñu ngi ko wàññee ñàngam, wàññi nañ taxi yi, wàññi nañ impôt, waaye suba gu ñu xëyee ñu koy défendre, xam nga lu ñuy wax? Diw dafa ñaaw, diw tànk yi dafa dëng, diw nañ ko jàpp, diw jàpp nañ ko, diw daa daw, diw daa génn këram, diw na torox, diw wërta am, diw na dee, diw lu tax mu sol yére bu rafet. Mais Da ngay xool non, da ngay xool ba yàgg nga ni waa ñii nii ñan ñoo leen di seetaan, ñan?
Mais loolu la leen jàngal nag aussi. Ah bon, ñoom loolu Moo ma jaaxal.
Xanaa du nit ku ànd ak boppam, ku sax bopp ci kaw mooy toog di leen di seetaan ñii laa yaakaar. Lan lañ la mën a jox lan? Xanaa kii seetaan war naa seetaan ki nga xam ne bu toogee danaan la réew mi kat bi ñu ko jëlee ci loxoy Macky Sall fii lañ ko fekkoon, waaye ñii fii lañ ko yóbbu ci lu baax. Boo mënta seetaan loolu ci yokkute, nga dem seetaan ki lay leeral ni ñii kat bi ñu ñëwee tey tooxi doona gii la ñuy def ci réew mi, boo ko yëgee boo ko yëgul. Thierno Alassane Sall génnul dut baraamu tuuma.
Waaw.
37 milliards yu tasaaroo.
Ñeme na li muy wax de, moom daful.
Mais daa romb ñeme ku dem Espagne.
Waaw kay.
Kalaa yoona vérifié, gisee ña nga war a giseel, am ay documents yu leer ñëw. Thierno Alassane leer na la bu waxul woon dëgg, jàpp nañ ko dugal ci kaso bi. Ñii nii ñii nee naa la ñeent ñi lu ñu la wax léegi gëm ko. Ñeent dinaa limal ñeent nit lu ñu la wax gëmal, lu ñu la révélé jàppal. Pape Malick Ndour, xam nga ñii ñi ngi koy wër, waaye chaque jour mu révélé te ñoom duñu am lu ñu ko weddee. Thierno Alassane Sall, Madiambal Diagne, Cheikh Yérim Seck.
Dolli ci Moustapha Diakhaté.
Non, Moustapha Diakhaté sax du demul ci biir enquête, révélé wul.
Waaw, du révélé, du def révélation, waaw, c'est vrai.
Révélé moom day taxaw opposé leen.
Maax mooma yëpp.
Wan leen ni moom ak Aïssatou Yam moom da leen di opposé, wan leen ni yoon bii ngeen jaar du yoon bi gën, bii moo gën, te xamu leen yoon bi gën ba pare di tay taylu.
Day alerté.
Di mbëkk di dem. C'est-à-dire ñeent ñee nag dañuy révélé, dañ naan la. Xam nga Madiambal moo ne la woon Ousmane Sonko Votel nañ ko 9 milliards fonds politique.
Patrimoine. Politique.
Te amul benn premier ministre bu ko mas a am ci Macky Sall.
Te kenn weddi ko ba léegi.
Kenn du ko ku koy weddi. Moo ne la woon seen dépense, waxal la seen dépense, wax la parce que primature di lakk 12 milliards, kenn weddiwu ko. Moo ne la tamit président Diomaye voté nañ ko 11 milliards, kenn weddiwu ko. Ak yeneen ak yeneen yu mu lay jox saa su ne. Pape Malick Ndour newul fii dem nañ ci Mali gii lépp ko 2 milliards pour faye salaire, ku ko weddi? Thierno Alassane Sall mi dóor ci taaba ji na 37 milliards, dem ci Espagne ñëw na cin fuqut bunut yax bi na mes li Bougane di wax, kan moo ko weddi? Li leen Bougane di wax moom it chaque jour di ko bind ci paasam gëm sa bopp, ku ko weddi ci wàllu économie? Cheikh Yérim Seck li mu leen di wax tout le temps, li mu leen mujj wax jàkkaarloo, ku ko weddi? Moo tax ma ni sénégalais yi il faut ñu xippi seen i bët, ibbi seen nopp, déglu nit ñi te xam li xew lan la. Parce que ñooñu moom lu ñu la révélé mën nga koo jàpp, parce que ñii weddikat yi saabu te kat xoolal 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 ñoom bu ñu révélé ba ñu xëy. Seen journaliste yi bu ñu toogee ci plateau yi, xam nga lu ñu leen di wax? Cheikh Yérim mi nga xam ne jabaram daa ñaaw, Madiambal Diagne mi nga xam ni ba muy tukki daa dem ba fee fàtte valise am ci ginnaaw. Maanaam li ñu wax, li nga xam ne moo concerné sénégalais yi, li leen intéressé, li intéressé sénégalais yi ba ñu wax ci.
Dañuy jéem a orienté débat bi feneen quoi.
Non, pas orienté, du xam nga orientation ki ko mën mooy kii débat kat moo mën a orienté débat. Débat kat moo mën a orienté débat, mais dañ dul am dara lu ñu teg ci loxoy seeni nit te mënuñoo ñàkk a taal seen écran yi, parce que buñ ko deful duñ fayeeku.
Waaw, loolu de leer na.
Buñ taalul seen écran yi toog ci di lay duñ fayeeku. Moo tax loolu lan la leen caat wax? Mu ne leen yoor yoor ba yoor yoor ba timis, yoor yoor ba guddi, sans limite.
Wallaay ñoom ñëpp.
Jël seeni soi-disant journaliste yi ñu di leen layal seen lay yi ñu bëgg a lay sans limite.
Di ko layal ay layam.
Ay waaw, seen lay yiñ bëgg a lay sans limite pour wolof yi gën a leer. Di ko layal ay layam sans limite.
Dëgg la.
Ma ne ko da nga cee waroon boole sax nag caat, da ngaa waroon wiiri ba dugalaale ci Wallayli TV, waaw.
Waaw.
Ca la bokk. Wallayli 2 fan yi la génn rek.
Waaw, léegi moom temps
Waaye ma nga ca woon Wallayli nag, borom moo taxaw ne jox leen ma sama télé. Borom ma taxaw ne jox leen ma sama télé, ma yóbbuwaat ko tuddee ko Walfadjri, muy Cheikh Niass. Maa ngi ko ciy encouragé ci loolu.
Waaw, loolu la wax tey. Wax na ko.
Dem wax kay soriwu ko, muy damay dàq ñenn ñi, yoratuma, mënatumaa dem.
Loolu la wax.
Jox leen ma sama alal.
Loolu moom
Delloo leen ma sama alal.
Damay wàññi.
Dëgg la.
Mënatumaa dem, miir naa, maa ngi mbëkk miir bi, delloo leen ma sama alal la. Léegi nag Wallayli la tuddoon, ñi ngi xool ndax léegi gars yi doon wax Wallayli xaw leen teggi seen tànk, ndax 2 fan yi dellusiwaat ci Walfu, ñëwaat na ci Walfu gi. Fajri gi daal moo ci toppagut, waaye Walfu gi moom jotaat na ci. Fajri gi nag di kogul. Léegi Walfu TV la ñuy wax en attendant, bu ñu gisee mu gën a dox nag ñu ne Walfadjri TV. Parce que loolu lañ ko xamee woon ba fi Sidy Lamine Niass di nekk, yàlla na ko Yàlla yërëm, yokk ay leeram, mais loolu la saxaloon ca kër ga ba ñun ñëpp ñu opté woon nekk nitu média ngir taxawaayam. Ñun ñëpp ñu opté woon doon koo xam ne ëllëg di nga bañal réewam ngir taxawaayu Sidy Lamine Niass, yàlla na ko Yàlla fay. Léegi kooku bu demee ba doomam ñëw, télé booba des fi, ñëpp ñi koy seetaan ñëpp di ko xoolee jëmmi Sidi. Ay nit nekk fa seen intérêt personnel tax suba gu ñu xëyee di layal ñii. Jàpp nañ diw, dañoo war a jàpp diw. Xoolal démb ma gis ci benn nit bu fa toog, Moustapha Diop, ne di wax ci taxawaayu première dame bi ànd ak magam. Waa Aïssatou, ku àndut ak sa mag koy
Koy àndal?
Ah, président Diomaye, ku àndut ak sa goro, ku xaritoowut ak sa goro, naxtaanoo sa goro, koy naxtaan, koy xaritool. Magu première dame du goro président. Première dame day sànni magam dem di ànd ak magu jàmbur. Pourtant ñi koy wax ñëpp seeni maga leen yor, ñoo leen fayal jàng bañ mën dara. Waaye yow ngay live toog ci télé, sa mag te añam ngay añ, wala ci reeram ngay reer, wala ci këram nga tëdd, moo lay fayal location wala moo la fayal jàng ba nga mënal sa bopp beru, nga naan ko yow ab sa bul ànd ak sa mag. Eh waay.
Te yow ngay ànd ak sa mag.
Waaw, te yow sa lépp lépp sa mag la ko defal.
Wallaay.
Président Diomaye nga ne ko waroo woon a ànd ak sab goro, te yow suba goo xëyee saa bu sa dépasse matul nga daw ci sab goro mu motali sa dépasse baa mu nax saan sa jabar. Nga ne président yow waroo woon a ànd ak sab goro, pare pour tàqali naan xoolal ni muy naxee yenn sénégalais yi nga xam ne seen bopp yi dëgërul, naan jëmmi président jëmmi Diomaye taxu ñoo wax, waaye président Diomaye nan ngay tàqalee Diomaye ak président Diomaye?
Dëgg dëgg.
Ban sénégalais moo lay tàqaleel Diomaye ak président Diomaye?
Amut.
Nga naan nga bëgg a nax yenn sénégalais naan jëmmi Diomaye taxu ñuy wax, waaye président Diomaye la ñuy waxal. Lan mooy jëmmi Diomaye ak président Diomaye? Lan mooy loolu? Ban sénégalais ngay naxee loolu ak ban sénégalais ngay waxal?
Yanul maanaam.
Ah, mais xoolal, dañoo laya lay ba amatuñ lu ñu lay. Buñ toogee ci plateau yi léegi xamatuñ sax lu ñu lay wax. Maanaam lu ne daañ ci dugg.
C'est malheureux.
Juge bu ne daañ ko laal. Coppet ci bii, teg ci bee, bee nga ko rajax, loolu la ñuy mujjee. Jàpp nañ diw, dañ ko war a jàpp diw, nañ ko convoqué. Lu tax ñu bàyyi ko muy xool? Ana procureur, envoyé ko procureur, am naa numéro am, dinaa ko envoyé. Waaw, loolu la fan la jëmee sénégalais yi? Lu muy jural sénégalais yi? Fu léegi ñu jàpp Duudu daa wàññi, daa tax ceeb bi wàññi ko.
Dara dara wàññi.
Ñu jàpp Duudu daa tax carburant bi wàññi ko.
Dara.
Suñu tàngaay bu metti bi ñuy dund te courant bi seer daa tax mu wàññi ko. Su robinet yi commencé tëj, nga xam da ngay xëy doo sangu, da ngay dem xëy ba wàcc, robinet doo ko tijji nga sangu. Dama ko dund moo tax ma wax ko. Daa tax loolu dañ?
Déedéet.
Waaye dama ni réew mi ci loxo yi mu nekk, tant que mu ngi ciy continuer, waxkat yi daañ wax, te ñoom bugguñu ko wax parce que xam nañ ñi ñu yoree baaxul ndax mënuñu. Te ñiy wax nag seeni maam ñoo fi nekkoon di xeex démb ak bërki démb.
Wallaay wallaay.
Ba tey seeni sët ñoo fi nekk di xeex, te buñ demoon ñun ba faatu, suñuy doom ñëw àggale xeex bi. Loolu lu ma gëm la, parce que tout simplement du suñuy jëmm mais deret yi la.
Dëgg la. Fall am kii am Fall. Maa la Maa la ko décoré.
Dampé loolu. Ma décoration.
Décoration.
Ah, yàlla nekk ay millions waay, yàlla nekk ay millions.
Amiin yaa rabbi. Bu ko defee nag mu bëgg a joxe quelques informations. Waaw, ci
Parce que nag waa jàng fa ba tey.
Kon Doudou wala waajee.
Non, man xam.